Léegi kay xanaa waxtu bi daanaka li ñu si cërale woon, xam naa dañuy dellu si waat ci beneen jamono, ndaxte comme ni ko olof yi waxee rek, li duuf si nag wi xajul ci cin bi.
Xajul si cin bi.
Li nga bëgg a wax yépp ak man mi nga xam ni sa sët laa.
Waaw.
Di lébu ni aw.
Waaw.
Li ma la bëgg a laaj yépp sax.
Dëkk bàyyi ma dëkk, ma dëkk yaay baay.
Waaw, dëkk yaay baay. Xam nga, nga bokk, nga am foo bokkee man si njigalin.
Pire.
Waaw.
Noo bokk.
Loolu kenn waxatu ko.
Loolu kenn waxatu ko.
Voilà, kon ci loolu, comme li ñuy jagleel si waxtu bi daanaka ñu ngi koy jéem a tënk léegi, boo amoon kàddu gooy dénk Sénégalais yi, kàddu gooy dénk askan wi, kàddu gooy dénk kilifa yi nga xam ne ñoo ŋànk réew mi, lan laa doon?
Li muy doon mooy nañu jéem a fay coow lii am si réew mi fi mu toll nii. Beneen bi, dañu faloon ab président ne kii moonu doy. Ñi ëpp si réew mi farak moom, ngoon nañ ko ca mu liggéey. Li ma yàgg a wax rek, nañ ko bàyyi mu liggéey, ñu bàyyi di perturber président bii nga xamante ni moo fi nekk. Su ñu waxee nag suñu classe gi wala ab sëriñ wax jàmma wax lii, ñu ne non, dafa bëgg xaalis ak wala kii dafay neexal kii. Man ko dul yëndul, doo fanaan ak moom, loo si faral. Ngoon ñoom xanaa ngoon ñoom dañu bëgg poste. Mais dama ne opposition, parti au pouvoir laa yam. Kenn ku si nekk jàmm moo la war si réew mi. Beneen affaire bi, nañu yërëm gune yi. Gune yi dañ war a liggéey. Jamono bi fi mu toll nii, gune bu liggéeyul sa xol ñax-ñaxi. Gune yi bu ñu liggéeyoon, agression dafay soof sax. Xale yi ñoom ñii di coow di baaree xa def yëf, ku si ne yaa ngi si état di liggéey. Yow ñenn ñi seen business yi bopp la ñu yor, di bëgg pour seen affaire baax, moo tax ñuy defee nu leen neexee. Man d'accord ma si réew mi ki ni ñu koy dooree nii, parce que xale yi mun ñu toog si kër yi yor ñu seen affaire bopp. Xam nga damay dégg ñu naan non, France di France noonu raw, ñun nañ jéem a mel ni France. Xam nga ndax lan? Yow sa âge bu ni nga ko am si France, dëkkatulaa sa ndey ak sa baay wala déet? Waa léegi duñ ko jéem a fexe bokk ci een ban ko amulee si een benn amee ay place, een am place ya baax yaa xamante ne dinañ am noonu coppati kat di ko defal guddi gi faas ak pontam ba màggee jël ko dem defal si àdduna. Ñoom xalaatuñu loolu. Mais ñoom coow li ñuy coow ci réew mi, ma ne nan ko wàcca. Buñ ko wàccee, ñu seet naka noo defee, parce que nun ñu woon tolloon ci état bu naka lañ koy wax, négociation bu doon def bi président doon oote.
Waaw, mooy dialogue national.
Dialogue national. Nu ñu toogoon naxaar ñoom ñu génne récréation sax, ñu ne ñu kat yaakaar nañu ne feex 2 at boo réew mi dina dox wala ma defee ne loolu la woon. Mais ñu beneen affaire ñëw fi, ñu ne anglais yi fi wax li xaw ma américain yi, nu perturbé waat réew mi, taxal ko yàqanu. Waay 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 waay, nga la jàmm waay. Association yi fi nekk nanu waxtaan. Bu ñuy daal bëgg na mënu am place. Man comme ñii dañ ma féetale gune yi, kaa wax mu ne gune yi jaraaf yi, waaw, may gune lanu. Waxuma bi pa naka mbokk, waxuma gune yi Cap-Vert, bàyyi gune yi Diourbel, bàyyi gune yi Casamance, suma waa xarit ba waay, sama xarit ba loolu waa dusu, yàlla na ko Yàlla dolli jàmm waay, ak gune yi Touba ak ñoobu ñëpp a ngi ci biir, ay bokk lan. Yàlla muy dara teewul, Yàlla na def ngeen am yéen li ngeen bëgg lu ëpp seen njort.
Amiin, amiin.
Donte ubbi télé la, Yàlla na télé bi tàkk balaa yàgga. Lii nga xamante ne waa télé Sénégal ñëwee dégg na ma kase wax sa départ ba naan télé tàkk na, xaw ma lan ab taasu ba neex la ko taasu.
Télé tàkk na, rajo yi ubbi.
Ay waay, maa la ko wax. Yàlla mi tere teewul daal mën nanu loogu, parce que Sénégal set seen tur bi sax tax a baax, parce que tur baa xamante ne loogu la ñu yéene réew mi, mu la réew mi set. Parce que gisuloo journal yi gars yi di yem, léegi la nga gis ñu taxaw di wax fa nu taxaw la wax sobe kese la. Xam nga lan? Parce que setul. Yéen nag seeni tur leen jël réew mi ak cet gi nit war a nekkee.
Mala sax la set la bëgg. Woon set yoo ngeen si wax te ngeen tudd ko si ba bind ko si big bi ba mu nekk si ay këf yaa xamante xaw ma ay carton la nu naan Sénégal 7, yàlla na doon set télé. Si télé yéen ubbi bala xalaataat yeneen 14 yoo ubbi si région yi, ñoo naan 14 régions la ñu am, am nañ si 14 télé, am na si région yaa xamante ne ay benn ñaari télé lañu fa am te mu jik leen. Ñii ko jiite ak ñii si gannaaw ba si planton yi sa suuf di yóbbu kayit, yal na leen Yàlla may wér, defal ko seen njaboot, defal ko waa Sénégal, yal na leen Yàlla jàppale. Chrétien ya ñëw ñaanal leen si barke Jésus Christ, kenn ko si nekk am li nga bëgg. Jullit yi ñu ñaanal leen si barke Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, ñu am li ñu bëgg. Ñun ñëpp ay mbokk lan waay. Yàlla mii dara teewul, yal na nu Yàlla dimbali ba nu demee ba alaxira jàmm, fekk noos nanu fii nuy bong ba nga yow ba pare. Ba nu demee alaxira, Yàlla si boppam daal nu xool ba seppal nu waa Sénégal, nu ne nu ngi nii, mu ne jàll leen dugg si biir leen toog, kenn du layoo da yéen da yéen baax. Yal na leen Yàlla dooli sutura. Jërëjëf.
Jërëjëf.
Jaajëf.
Jaraaf Youssou Ndoye.
Merci beaucoup.
Ñu ngi kaa sant di ko gërëm.
Ay bokk la.
Ñaanal Yàlla guddal fan wi.
Amiin Yàlla.
Ñaanal Yàlla yàggal ko taxawaay bi.
Amiin, nu bokk lépp.
Nekk ci kanamu njaboot gi ba ci kanamu.
Barka Rasulullah, ñu bokk lépp.
Adduna yëpp ñu ngi lay sant di la gërëm.
Ñoo bokk.
Sénégal 7 ñu ngi lay sant di la gërëm.
Amiin waaye Sénégal 7 jërëjëf.
ñu ngi lay Ndamoo di la tiitaroo.
Amiin, nu bokk lépp. Yal na nu Yàlla jàppale.
Amiin, amiin Ndoye, jërëjëf.
Yàlla mii dara teewul, yal na leen Yàlla may ngeen dundalu ëpp 122 at.
Amiin Ndoye, amiin.
Ak 22.
Amiin, amiin Ndoye, amiin.
Barka Mohammed sans ordonnance.
Amiin, amiin Ndoye.
Wala benn si amee ordonnance tamit, ordonnance yi xurfaan yoogu la ya ñàkk a fayda yoogu, wala ordonnance baa xamante ne daal garab gaa la diw say wee rek ku daga ka. Barka Cheikh na Ahmed Tidiane, barka Alaaji Malick, barka Serigne Babacar Sy, Serigne Abdou ak Serigne Mansour, ak kii nga xamante ne mooy Serigne Touba ak Serigne Fallou. Nga ñëw Laayeen dugg si barke Maam Limaam Laay, Seydina Isa. Yàlla na Yàlla defar lépp. Barke Salatul Fatiha. Jërëjëfati. Sama maam Omar Foutiyou Tall, sama maam ka naka mu tudd sax, Baye Niass.
Baye Maulana Ibrahima Niass.
Waay.
Ak waa Kunti yo.
Gisula.
Maam Amari Ngoone Ndaak Seck.
Gisula.
Ñëpp rek buñ leen limee moom dañu jeex, ndaxte Yàllaa xéwale loolu Sénégal.
Jërëjëf waay, barke Seex Tijaan, kontaan na ma.
Jërëjëf.
Waay waay waay, jërëjëf, jërëjëf, tubaarkàlla.
Seen chaîne préférée sénégal7.com. Tey nag xam nga rek comme ni ñu koy defee, ñu indil leen kilifa gu am solo ci li nga xam ni noonu la askanu Sénégal di doxee, muy jaraaf El Hadji Youssou Ndoye. Ñu fekkoon ko tey fii ci këram. Kon nag moom lañ leen indiloon. Di sant ñëpp ñi nga xam ne ñooy ànd ak ñun ci liggéey bi, di sant tamit waa équipe Sénégal 7 yëpp. Ñu ngi leen gërëm, di leen sant, di leen jox dox daje ci beneen numéro.
Jërëjëf.